Léegi wahdatul wujud bi lañ bëgg ngeen leeral ba xam waa tasawuf dañ koo gëm waaw wala déet. Loolu moo gën a di wahdatul wujud bi, sëñ Xaadim.
Déedéet, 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 déedéet. Wahdatul wujud waa tasawuf gëmuñ ko. Ña ko gëm dañoo bokk sax ci tasawuf aslan. Moo tax am na ñu ko gëm, mais du waa tasawuf ñoo ko gëm. Waa tasawuf wahdatu shuhud la ñu gëm. Waa tasawuf buñ jëfandikoo baatu ittihaad wala ñu jëfandikoo wahdatu wujud, wahdatu shuhud lañ ci jublu. Léegi nag léegi-léegi te loolu piège la boo xam ne ñu bari dañ ciy daanu fi mu ne, ñu baree bari ci ay sufiyanke dañ ciy daanu. Xëy na wahdatul wujud maanaam du pas-pasu waa tasawuf abadan. Képp koo saxal ci waa tasawuf ne daa gëm wahdatul wujud, boo indee benn texam ci page bi nga ko indi, dinaa la fa wan luy daj fu mu daj wahdatul wujud ci page, même page bi nga ko indi. Koo yaakaar nag, maanaam koo yaakaar rek indil. Ibn Arabi ma nga xam ne mooy koy lu mag la sax indi ko. Bépp kooy loo xam ne dañ ne daa gëm wahdatul wujud, indil ibaara bi mu wax. Waxuma bala nga koo tekki de, page bi nga ko indee ci jëmam daj na fa wahdatul wujud lu mat cinq fois. Xam nga loolu laa defee woon Abiballah ne ko Cheikh Ahmad Tidiane Sarif indil Jawahirul Maani, bépp page boo ne dafaa gëm wahdatul wujud, maanaam dafaa gëm wahdatul wujud, foofu daj na fa wahdatul wujud. Ndax wahdatul wujud mooy ab jaam amut, lépp daa nekk yu ndoo yàlla. Léegi ki nga xam ne daa gëm loola, ki nga xam ne daa gëm ne ab jaam amut, lépp daa nekk noo yàlla, kooku sëñ bi mënut a gëm loolu pare wëlbati ko naan yàllaa nga ne ab jaam nga ne di teqal yàllaa ko jaam. Beneen bi mooy dafa am lu ñuy tuddee wahdatu wujud. Dafa am wahdatu wujud boo xam ne daa baax, boo xam ne wahdatu wujud boo xam ne daa baax. Loolu day mbir mu sew moo xam ne ñu bari comprendre nañ ko. Am na wahdatu wujud boo xam ne dafa baax, boo xam ne ñëpp dañ ko war a gëm, nga xam ne képp koo gëmut yow da ngay génn ci lislaam. Ñëpp dañ ko war a gëm. Ab saxaaba jëfandikoo na ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam daal di koy confirmé, muy wahdatu wujud bi baax bi. C'est-à-dire kon wahdatu wujud daa nekk ñaar. Lii may wax nii, boo demee ci al imaamu Suyuti alayhi rahmatu rabbil alamin ci téere bi tudd tanzihu al i'tiqaadi an darar al xululi, kii bi tan an darar al xululi wal ittihaad, noonu la téere bi tudd. Risaala bi mi ngi ci biir alxaawi lil fatawa, donte tiim moo ko nii, ma ngi koy faram fàcc. Ñaareel bi, Ibnu Ajibata rahimahullahu azza wa jal taaf na ci ay téere di ko faram fàcc. Nablisi taaf na ci téere tudde ko idaaxul maqsuud fi bayaani maana waxdatu wujud, di ko faram fàcc. Waxdatul wujud bi nga xam ne daa baax mooy lépp yàlla la. Maam nit ki daa war a gëm ne lépp yàlla la, lépp yàlla la. Li muy boo foofu li muy tekki mooy lépp loo xam ne dafa existé, ni ko al imaamul Ghazali di faram fàcce. Loolu imaam Ghazali mi ngi koy faram fàcce ci téeréem bi tudd al maqsadul asna. C'est-à-dire nag faaw tamit day baax, maanaam léegi-léegi bu ñu xool adversaires yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy wahaabi yi, ñëw ci benn téere joxal na rek ñu ne waaw ñoom indi nañ teg téere. Day baax léeg-léeg ngay dellu ci masadir sufiyanke yi. Boo demee ci al maqsadul asna bu al imaamul Ghazali, wala nga dem ci tanzihul i'tiqaad an darar al hulul wal ittihad bu al imaamu Suyuti, wala nga dem ci idaaxul maqsuud fi bayaani maana waxda wujud bu Abdul Ghani Nabilisi, wala nga dem ci Ibnu Ajiba ci bi mu koy faram fàcc. Ñeenti ñëpp di ay kàngami tasawuf, dañ lay faram fàcceel ne maanaa bii di wax ne lépp yàlla la, te bu ko waxee lam ci jublu mooy maanaam lépp yàlla la, bi maanaa lépp loo gis mooy jëmmi yàlla ji carrément. Pas danga cay gis yàlla wala jeexiti jëfi suñu borom nga cay gis, waaye lépp moo yàlla. Kooku maanaam bon la. C'est-à-dire kon maanaa bi baax, waxdal wujud bi nga xam ne daa baax, nga xam ne ji dañ ko war a gëm, mooy lépp yàlla la, bi maanaa lépp loo xam ne dafa existé, loolu ak existence am daa dépendre ci existence suñu borom bi tabaaraka taala. Ndax suñu borom dong moo amoon, dara existe woon, amul dara, amul dara loo xam ne existe woon na, amul dara lu amoon, suñu borom rek moo amoon. Bi suñu borom bindee jaam ñi nag, ñi ne kon ñaari existence am na: existence suñu borom bi tabaraka taala ak existence mbindeef. Ñi gis ne existence suñu borom bi azza wa jal ndaka moom existence la gu mat sëkk goo xam ne ak ñàkk jiitu ko. Ñi gis ne existence su mbindeef yi dañu gis ne mbindeef yi avant ñuy exister amuñu woon, dañooy dem ba ci yàgg rek ñi amal leen. Kon ndeke vraie existence mooy existence suñu borom bi tabaraka taala. Léegi existence yi mbindeef yi am, ndeke existence du vrai existence, maanaam li ñu tuddee al wujudul majazi, maanaam dañ leen koo aal, nga xam ne existence su mbindeef yi daa dépendre ci existence suñu borom bi tabaraka taala. Kon li feek amuk yàlla mi ngi fi, amuk yàlla gaa ngi fi des. Léegi amuk mbindeef yi dafay des. Léegi amuk yàlla gi, existence suñu borom azza bu fi jóge woon rek, amuk mbindeef dafa jóge, ndax seen existence daa dépendre ci amuk suñu borom bi azza wa jal. Gannaaw lu mel noonu am nag, moo tax ñu ne la léegi nag bi loolu amee, ñu ne la nag lépp lu am yàlla la, maanaam lépp lu am suñ borom bi tabaraka taala li ci maanaam daa amee ci amuk suñu borom bi, daa dépendre ci amuk suñu borom bi, suñu borom moo ko amal.
Wolof sax da koy wax, wolof day wax ne léeg-léeg nit day nekk ci ay njàqare, daal di nekk ci ay tiis, nga ñëw ne ko na nga muñ rek, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, maanaam li am Yàllaa ko amal. Xam na léeg-léeg wolof da koy wax, ndax da nga naan kooku daa ko baatu kéefar? Déedéet, maanaam lépp Yàlla la, bi maana lu am rek xamal ne existence am daa dépendre ci existence suñu borom, suñu borom jëmam moo ko amal. Loolu nag waxdatul wujud la bu baax. Léegi moom la ñu tuddee wahdatu shuhud. Lii may wax nii, boo demee ci at-tasawuf sunni bu Cheikh Moustapha Sulami, mi ngi koy faram fàcc. At-tasawuf sunni bu Cheikh Moustapha Sulami mi ngi koy faram fàcc. Loolu nag firnde ji mooy ab saxaaba ci jëmmam moo ko wax ci kanam Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi alayhi salaam daal di koy dëggal. Labid ibn Rabia, Labid ibn Rabia lan la wax ci kanam Yonent bi alayhi salaam? Ala kulli shay'in maa xala Allahu baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Ala kulli shay'in maa xala Allahu baatilu, maanaam lépp lu am, lépp loo mën di gis rek te du Yàlla rek, loolu ak neen la. Ak neen nag ci cosaan mooy lu existé wut. Yaa ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil, bil baatil yani bi aqwalin gayri mawjuda, maanaam loo xam ne lu existé wut la. Ak neen cosaan, ak neen avant ñu koy utiliser ci ay nar wala ay nax ak yooyu, mooy lu existé wut. Kon buñ jàpp buñ baatu butlaan gi ci tëgg ismu faa'il, buñ ko jàggatee luxatan, damay teg mooy Labid ibn Rabia daa wax ne lépp lu dul suñu borom rek, loolu daa existé wut, daa amut. Ab saxaaba moo wax lii. Yonent bi sallam ba mu ko déggee daan ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir kalimatu Lubayd. Baat bi gën a wér ci ab bu shaa'ir wax rek mooy Lubayd li mu wax, lépp lu dul Yàlla ak neen la, maanaam lépp lu Yàlla existé wut. Pourtant yonent bi di Yàlla, ndax existé na, existé na, existé na. Kon wahdatu wujud saxaaba yi ko njëkk gëm, waaye nag wahdatu wujud bi baax moo tax ñenn ñi dañuy saasa tur bi tuddee ko wahdatu shuhud, ngir bañ koo tuddee wahdatu wujud, ngir ne wahdatu wujud am na bu bon, moo tax ñi bañ léeg-léeg buñ ko waxee rek nga jàpp ne bon bi la, waaye am na bu baax. Loolu moom moo tax al imaamu Suyuti, boo demee ci tanzihul i'tiqaad an adraan al xulul wal ittihad, da lay wax ne la dafa am qaacida ba ñuy wax la mushaaxata fi listilaax. Fi mu ne bu fekkee maanaam baax na rek, al ibratu bil maani la bi afraad. Bu fekkee maanaam baax na, maanaam bu fekkee ci contexte bii ñu ne lépp lu, maanaam lépp Yàlla la, bi maanaam lépp lu am ci amuk suñu borom la dépendre. Contexte bu mel noonu, imam Suyuti nee na bu ko nekkee nattee ci contexte boobu, bul neexee nga tuddee ko la neex, ndax la mushaaxata fi listilaax. Loolu moom moo tax Suyuti daan ne al imam Sahl ibn Abdillahi Tustari danaan jëfandikoo ittihaad, danaan wax ne al ittihaadu fi qawlina, fekk jublu ci ittihaad bi nga bëgg a wax, maanaam maanaa ba mu jublu moo loolu lu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy boo demee ci téere bu ñuy wax mawqifu saada as-suufiya min daawi al-xulul wal ittihaad, kan moo ko bind? Docteur Wajih Ahmed Fikri moo ko ba. Téere bu am solo la, ci njëlbeen gu ama am solo la. Dalay wax ne la ñi daan wax wahdatul wujud, ñooñu duñ ay sufiyank, ñooñu mooy as-samraxiya. Ba ci Ibnu Taymiya sax, nga xam ne moom li muy doy waar doy waar, nga xam ne Ibnu Taymiya sax moom Ibnu Arabi la amal problème ak Farabi, mais ànd ak loolu lépp nag moom boo seetee sept cinq personnes yi mu amal problème, muy Alfa muy Ibnu Arabi, Ibnu Sab'in, Ibnu al-Farid, Tlemsani ak Sahrawardi, dana ñi sufiyanke yëpp dañoo kii donte ñooñu wax nag ànduñ ci ak moom, waaye comme pour xamal la ne la wahdatul wujud bokkul ci tasawuf. Bu dee wahdatul wujud bil maana al mazmum, maanaa bu bon bi, sens bu bon bi, bi nga xam ne sens bu bon bi firi ma ko mooy bi nga xam ne mooy wax ne bu ne la lépp Yàlla la, pas bëgg te wax ne lépp daa am ci lépp, lépp lu am Yàlla ko amal, mais lépp carrément moo nekk Yàlla. Maanaam boo rombee xar mi, xar mi jëmm mooy jëmi suñu borom, boobu mooy maanaam bon bi. Boobu nag waa tasawuf yi dañoo dëppoo, dañoo ijmaa. Li may wax nii dellu ci tanbihul muxtarin bu al imaamu Sha'rani, donte tiim ma ko nii moo tax mun ma la wax page bi, waaye ma nga ca biir, boo ko soxlaa, bu ñu ko soxlaa bokk maanaam dañuy waxtaan ko. Tanbihul muxtarin bu al imaamu Sha'rani toxal na ijmaa boo xam ne ci sëriñ, ijmaa boo xam ne nee na sëriñam moo toxal ijmaa boobu nga xam ne waa tasawuf dañ ci ijmaa, muy imam Ali Xawaas wax ne dëppoo nañ ci takfiir ki nga xam ne day wax wahdatul wujud. Loolu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy Cheikhul Islam Taymiya ba ci Xallaaj mii sax bañ naan day laaj wahdatul wujud, booy al istiqaama day wax ne Xallaaj daan dagg, daan radd ñi nga xam ne ñoo ko gëm, daan radd ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm. Ba ca des mooy Zarruq al-Fasi toxal na ijmaa ci ne dëppoo nañ ci ne wahdatu wujud bi ci sens bu bon bi, loola képp koo gëm ab yéefar nga moom. Sha'rani yi nee na dëppoo nañ, waa tasawuf dëppoo nañ ci ne wahdatu wujud ci sens bu bon bi, képp ku ko gëm kooku moom daa génn ci lislaam aslan.
Nga xam ne boo dee noonu ñoom noonu la ñuy takfiiree ñi nga xam ne dañoo gëm loola. Kon nag beneen bi Cheikh Ahmad Tidiane, boo demee ci Jawahirul Maani, ci jukki bi njëkk bi, am na foo xam ne da lay wax ne la suñ borom bi azza wa jalla daa di laalanteeg mbindeefam yi rek, duggante mbindeef yi, loolu daa jomb ci àq suñ borom bi azza wa jalla, waxuma laag di nekk ab jaam. C'est-à-dire faaw ñuy bàyyi xel, maanaam adversaire bu mu la indil genn wax daa koy dagg rek, te yow jàngatoo, jàngoo exemple bu la indilee wax Ibnu Arabi wala nangam, te fekk jàngatoo ko nangam. Ki nga xam ne daa gëm wahdatu wujud, maanaam boo indee benn texte boo xam ne daa xaw a lënt, 100 texte, waxuma téere ba lu mu tuut tuut, donte motu sax juróom-ñeenti paas, 100 texte yuy daj wahdatu wujud ci biir, yi firndeel ni kon kii li ngay wax gëmu ko. La koy def mooy wahdatu wujud moom, ma wahdatu wujud bu dee ci maanaa bii, ma wahdatu bu dee wahdatu wujud bi nga xam ne ci maanaa bu bon bi, léegi-léegi ñu baax sax danañ ko jëfandikoo, waaye nag day fekk ñu nekk ci xaal nga xam ne ñoom ànduñu ak seen conscience. Loolu Ibnu Taymiya ci jëmmam moo ko wax, du suñuy wax. Ibnu Taymiya moo ne am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne dañuy àgg foo xam ne sax dañ naan may Yàlla, waaye ñooñ nag ku leen takfiir am nga problème. Bu leen kenn takfiir, ay jul dëgg lañ fa ñu toll la. Foofu ñu toll bay wax loolu, kooku l'islam tegg na ci seen xalima gi. Kooku l'islam teggee xalimaam ci gone gu ndaw gi nga xam ne du ko bindal bakkaar, noonu l'islam teggi xelam. Ni ko noonu Ibnul Qayyim ci téere bi tudd Tariqul Hijratayn wa Baabu Saadatayn, noonu la koy firim fàcce, noonu la koy waxee. Nga xam ne moom bi nga ko firim fàcce sax daa wax ne lii may wax nag boo ko mënta dégg, mooy wax ji Sëriñ Tuubaa waxoon: kalaamu awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum. Ibnul Qayyim daa wax ne lii may wax ne boo ko mënta dégg rek, ida daa di jàng bayit ba: ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaawishu ila ma tastatiu. Boo ko mënta dégg nga bàyyi ko, sinon da nga réer. Kon loolu moom wax dëgg lu xoromu la. Ñiñ koy tuumaal ñëpp daanaka da ngay fekk sax ku ñuy tuumaal daa gëm wahdatul wujud, fekk kooku di takfiir ñu gëm wahdatul wujud nag aslan, fekk kooku di leen takfiir. Ku demee ni Sha'rani, ku demee Abi Ali Xawaas, ku demee al-Imam Ghazali mi nga xam ne docteur tuumaal na ko moom, nga xam ne docteur Mouhamed Ahmed lu page lu bari, page lu bari bari la ko ubbil ci page, ab bunt carrément la ko ubbil carrément, def ko premier acteur ci neuf acteurs yooyu mu tànn ci ne ñooy koyal kéefar gi, mooy premier acteur gi mu tànn muy al-Imam Ghazali rahimahullah. Ghazali da ngay fekk ci téere muy dajji wahdatu wujud ci anam goo xam ne dellu rek ci téere bi tudd al maqsadul asna fi sharhi asmaillahi al husna, wala nga dellu ci Ihya Ulumuddin. Kon loolu lu xorma xorma la. Maanaam xëy na léegi-léegi nit dana am lënt ci benn texte boo xam ne mënu koo xam, mais ab bu ñu la indilee benn texte ci génn kilifa boo xam ne yow mënoo ko comprendre, ni nga koy lijjante benn, da ngay dellu ci téere yi nga xam ne moom lañ taalif ci istilaahaatu suufiya, lu mel ni téere bii di kii Lataiful I'lam fi kashfi isharati ahli ilham bu al imam al Qashani, nga xam ne moom spécialiste la woon ci terme yi waa tasawuf di utiliser, te ñoom rek ñoo ko jagoo, ñoom rek ñoo ko mën a comprendre seen biir. Nga xam ne ñoom bu ñu ko waxee danañ comprendre ante ñu tudd istilaax, nga xam ne ñoom rek ñoo ko mën a comprendre, te ñaari mujallad la. Wala nga dem ci musalahaat suufiya, même al-Qashani moo ko taalifaat. Boo fa àggee mënoo dégg wax ji, da ngay def li ñuy tuddee ak tarjiix. Tarjiix ci waxi muallif bi ngay dem. Bu fekkee daa wujud wahdatu wujud, da ngay xool téeram yépp, boo gisee ni fi muy dajjee ak wahdatu wujud, wala mu koy jéem a tafsir, wala muy saxal pas-pasu gëm Yàlla gu wér. Ku demee ni Ibnu Arabi liñ koy tuumaal, dellu ci al-Futuhaat al-Makkiya, risaala bi mu génne, maanaam dajji wahdatu wujud moom, luy dajji wahdatu wujud gu leer nañ nga cee gis moom. C'est-à-dire kon loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy wahdatu wujud ci au contraire ci téere wahabiya la nekk. Ibnu Taymiya ci jëmmam ci Majmuul Fatawa nee na daganut dara di am lu dul Yàlla. Kooku wahdatu wujud la. Bu fekkoon noonu rek la, kooku wahdatu wujud la. Beneen bi, Cheikh Islam Taymiya boo demee ci téere bi tudd al Ubudiyya, kitaabul Ubudiyya, nee na nit ki dana àgg ci fanaawu, dana àgg ci jeex tàkk ci borom ba nga xam ne day dem ba maanaam lépp day fàddu, day absent ci ay bëtam. Léegi moog Yàllaa fi des. Léegi nag comme moom dem na ba bëgg Yàlla, ba jaxasoo suñu borom bi azza wa jalla ci xolam, ba yi fi ëpp ko doole, day jàpp ne léegi mbindi fi amatut, li fi am lépp Yàlla la. Léegi nag loolu mooy tax muy boppam, muy wooye boppam Yàlla. Loolu texte bu leer la boo xam ne Cheikh Islam Taymiya moo ko indi ci téeréem bi tudd Kitaabul Ubudiyya. Ibnu Taymiya ni mu ko saxalee sax, ni mu saxalee wëlbatiku saxal wahdatu wujud ba pare, wëlbatiku ba pare dana loolu fanaa bu baax la, def ko deuxième partie, moom la def deuxième partie ci fanaaw ba pare, wëlbatiku jël melokaan yi nga xam ne en général suñu borom moo ko jagoo, lu ci bëree bëri mu jox ko mbindeef bi. Nga xam ne kooku moom daanaka du doy waar. Waaw, yëpp mi ci, c'est-à-dire que ñoom liñ ñuy tuumaal ci seen téere la nekk. Ci seen téere ngay fekk ñu ne la jaam bi day àgg ci jeex Yàlla. Lii may wax ni, dellu leen ci kitaabul ubudiyya ak al istiqaama ak at tadmuriya. At tadmuriya da ko waxawut ak foofu, leerlu ko.
Al istiqaama tamit leeral na ko tuuti, waaye al ubudiyya moom du ko firim fàcce moom foofu, du ko maam dafa wax da nga yaakaar ne kii moom xanaa ab kéefër la wala sëñ bi kii moom wala moom daa bokk sufiyanke yi nga xam ne dañ doon saxaar. Noonu la ko waxee. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Beneen tom bi ma déggaat ñu ji waxtaan mooy taqsimu tawxid. Taqsimu tawxid, wahaabi yi ni ñu xaaje tawxid def ko ñett. Loolu comme ni ko suñu sëriñ bi waxee, suñu Mohamed ku baax mu dégg naa léegi mu wax ko, bidaa la. Loolu moom bidaa la. Léegi nag ñoom dañoo am problème. Problème bi ñu am mooy foofu, problème bi ñu am mooy li wér te wér daal mooy li wér te wér moom alquran amul fenn fooy jàngale. Waxuñ nag loolu mi ngi ci alquran, maanaam problème bi mi ngi ci al maanaam problème bi mooy ndax lii buñ ko toppee benn par benn mi ngi ci alquran. Maanaam loolu bu fekkoon ni lu logique la ci ñoom, loolu logique la ci ñun ci ahlu sunna, waaye logique ci wahabiya yi. Wahabiya ngay ñëw daal ne ko gàmmu, mu ne d'accord, mu ne gàmm bidaa la. Léegi nga ne naa jël ajza u gàmm benn par benn sa lañ fay def lépp, nga jël sant Yàlla. Bu xam boo jël sant danaa la sax na ci lislaam, leela aw ñam sax ci ñam ja salat ala nabi sax nga xam ne gàmm boo ko détaillé woon par benn loo ko jox mu ne la waaw sax na ci lislaam, waaye boo ko boolee mu ne saxul ci lislaam. Kooku détaillé mbir moo xam ne bu ko jàppee bidaa, boo ko détaillé da ko dul nangu, logique boobu da koo nangu. Kooku moo tax doo ko may bunt. Maanaam li ñuy tudd dafa am benn qaacida bu am solo buy wax ne annaasu yuxaakamuuna ila usulihim, maanaam nit ñi boo leen atte da nga leen atte ci seeni usul. Comme wahaabi yi daa bokk ci seeni usul mooy adamu tajziya, mbir mi nanguwuñ ñi ñuy xaaj mbir mi pour di ko indil benn par dali après mën koo boole, nanguwuñ loola. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng nañ ci xadis yu bëri, dellu ci, nañ dellu ci saxaax yi, dellu ci masaani yi, dellu ci maajim, jëm ci téere yi. Ñi daan ñëw ci asam di dugg ci lislaam kenn xam luñ toll, waaye amul kenn ku ci ma ci ñëw ci asam ne dama bëgg ci lislaam, yonent asam daan ne la waaw léegi boo bëgg ci lislaam da ngay gëm tawxidul uluhiyya, gëm tawxidul amut. Amul ci benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam nit mës naa ñëw di dugg ci lislaam mu ne la waaw booy dugg naa ko, amut. Au contraire, xadisul jaariya bi laf bi wér ci xadis, waxuma xadis jaariya, xam nga am laf wér, waaye laf bi wér ci xadisul jaariya ba mu ñëw ci ne dama bëgg gëm Yàlla, yonent asam da ko wax ndax da ngay seede ne am na amul benn buur bu ñu jaamu du Yàlla, mu ne ko waaw, mu ne ko kon léegi yow jullit nga, atiqha fa innaha mu'mina. Kon desaan loolu ko amul ci sunna, maam jël ne tawxiid ñett la, amul ci xadis yu aslam wax ko. Alquran ba alquran jeex newu ci. Saxaaba yi amul kenn ku mës a jëfandikoo tawxiid ñetti tax xaaj tawxiid, amul, du ci taabiina yi, du ci alxulafa, du ci saxaaba yi, du ci alxulafa u rashidun, du ci fuqaha u saxaaba ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee fuqaha u saxaaba, du ci ñoom. Amul kenn ku mës a jëfandikoo utiliser, waxuma la sax jëfandikoo, mais utiliser terme bi rek taqsimu tawxiid ila thalatha tawxiid amut. Salafu saalix amut. Ginnaaw salafu saalix nag gis nañ ko demee ni Ibnu Manda mu xaaj, te moom ñaar la xaaj, moom tawxiid rububiyya xaw ma ñaar la xaaj ci wala tum. Ibnu Taymiya ci moom lañ gisee mu xaaj bi jamono Ibnu Taymiya. Léegi imagine nag léegi yonent bi alayhi salaam jàll na, saxaaba yi jàll, taabiina yi jàll, nangam nangam, ba septième siècle Cheikh Lam Taymiya ñëw xaaj tawxiid, jël tawxiid def ko ñaar, def ko ñett, daane tawxiid léegi ñett la: tawxiidul uluhiyya, tawxiid asma wa sifaat. Kon mbir la moo xam ne ci diina ji la, waaye septième siècle lañ ko xam. Li grand septième siècle lañ ko xam ne alit te lépp lu yonent bi alayhi salaam jàngale wutoon bidaa la, nañ ko jàppee bidaa rek, maam bul xool istiqra. Léegi nag beneen mbir bi fi amaat mooy dañ ne seen logique bi ñu leen war a attee mooy dañoo wax ni bu nekkoon lu baax ñoom daa bokk seen xaayida mooy bu nekkoon lu baax saxaaba yi jàngale ko. Bokk na ci question yi leen posé mooy jël tawxiid xaaj ko def ko ñett, jàpp na ñett tawxiid moo sax ci Yàlla, ndax lu baax la wala lu bon. Bu ñëwee aw yiw la, ndax yonent bi alayhi salaam xamoon na ko wala xamu ko? Bu dee yonent bi alayhi salaam xamoon na ko, ndax jàngal na ko, après ngeen fi ñu jàngale. Bu dee xamu ko woon, yow nga xam ko boole ko ci diina ji, yow moom laqad aqamta al xujjata alayk, maanaam yow ala nafsik. Léegi nag bu desee lu dul nag istidlaal mooy léegi nag ñu war ñu indil, xam nga loolu néew ci alxuraan moom ba alxuraan ji ak xadis. Léegi ñun loolu fan lañ ko jëlee? Ñoom dañ ne loolu fi ñu ko jëlee mooy ci at tatabbu wal istiqra lañ ko jëlee. Tatabbu wal istiqra ci wolof mooy nga jël alxuraan ak xadis teg ko di ko jàngat, di ko jàngat, di ko analyser, di ko jàngat, di ko analyser, di ko analyser, di ko jàngat, di ko jàngat, di ko jàngat, di xóotal sam njàng, di ballulu, di ballulu, di ballulu. Léegi nag ba jekk-jekk génne benn résultat boo xam ne yaa ko njëkk trouvé. Loolu ñu tuddee ay at tatabbu wal istiqra ci usul. Loolu maam du boo ko trouvé pare du caagi ne da nga naan Yàlla moo wax li, maam Yàlla nee na nangam nangam wala yonent bi nee na, maam yow yaa def sa ijtihaadu bopp.
Analyse sa analyse ba loo daal di koy génne. Boo ko génnee nag, mbir mi nga génne ajzaul mawdu, maanaam mbir mi ay xaajam, benn bu ci nekk mën nga ko amal dalil, mais boo ko boolee mbir mi ci jëm daa amul dalil. Léegi atatabu wal istiqra nag, ñun ñu ne leen ñun d'accord nañ, ñun ahlu sunna ñu ne leen yéen wahabiya yi d'accordal, nangul nañ leen atatabu wal istiqra, nit ki mën nañu sukkandiku génn dara, waaye yéen da ngeen tanaqut ni ngeen sukkandikoo ci atatabu wal istiqra ba génn ñett tawxiid, donte yi du asam jàngale ko, waaye dem ngeen ci tatabu daal di jël qul limanil ardu man fiha in kuntum ta'lamun, qul nangam, donte loolu ijtihaad boobu nag baaxul moom, ijtihaad moom baaxul, mais bu fekkoon ne baax na laay waxee, maa ngi ci logique, bu fekkoon ne baax na, bu fekkoon ne tatabu wal istiqra boobu nangul nañ leen. Léegi yéen tatabu wal istiqra boobu ngeen def, moom la borom xam yi def ba, moom la borom xam yi def ba xaaj bidaa daane bidaa ñaar, dafa am bidaa bu baax ak bidaa bu bon. Pourquoi ngeen nangul seen bopp di def tatabu wal istiqra, mën a génne yu bees yoo xam ne wóor na nañ yonent bi waxu ko, alquran waxu ko, ngeen nangu ko seen ba pare nangu leen ko ahlu sunna? Tatabu wal istiqra googu ñu def ñoom ba génne loolu, moom la ahlu sunnati wal jamaa def, moom la Nawawi def, Suyuti, Ibn Hajar, dégg nga, ak as-Saxaawi, mbooleem borom xam yi xaaj bidaa yëpp, Ibn al-Athir, al imam Shafii, ñeneen ak ñeneen, mbooleem borom xam yi xaaj bidaa yëpp, ñi nga xam ne ñooy jumhuuru ahlu sunna, nga xam ne dañoo dëppoo ci ne bidaa dafa am bu rafet ak bu ñaaw, ñoom ñëpp jàll si ko la, ñoom ñëpp ci at-tatabbu wal istiqra lañ ko teg. Maanaam benn cin gi yow ci nga sukkandiku, cin gi, yenn cin gi ci la ceeb bi nekk, nga tibb ci, jël ci benn mbir, nit ñëw tibb ci, nga ne ko li ma tibb baax na, yow li ma tibb ceeb la, waaye yow li nga tibb sobe la. Loolu tanaqud la. Ñaareel bi mooy taw xaaj giñ xaaj tawxiid, daal di wax ne léegi tawxiidu rububiyya, tawxiid uluhiyya, ñi léegi ñett la. Problème bi mooy ñoom dañ ko faa yemale fi ñu ne ñoom ñi ko gëm ñëpp, boo ñëwoon daane leen tawxiid ñeent la, duñ ko nangu. C'est-à-dire dañoo def seen istinbaat ba pare yemale ko foofu, daal bëgg caa tënk jullit ñëpp, te xamuñ ne ba baabu tatabu wal istiqra dong la. Tey dégg naa léegi sëñ Muhammad daan ne bu ma ñëwoon tawxiidu zaat, pourquoi duñ ko nangu? Ci atatabu wal istiqra dong lañ ko teg di. Moo tax kenn ci borom xam-xam yi, suñ bàyyi Amar, suñ bàyyi Aliou Amar nee na man xaaj naa tawxiid ñeent, man ci atatabu wal istiqra laa ko teg, am na ci droit. Man mi su ma jeexee, su ma neexee ma dolli ci tawxiidu tafwid, tawxiidu tafwid, xul lay teg ko ci qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu ko. Maanaam mbir la moo xam ne daa ubbi ko, waaye nag loo ci indi daa war a ami régal. Léegi bi mbir mi ubbi ko nag, ñoom dañ ko yemale ci ñett yooyu. Demal Arabie Saoudite, nga dem ci jaamiya ngay jàngal, nga ne déedéet, tawxiid juróom la, dootoo ko defati, dañ naa la wuute nga ak manhaj bi, dañoo tanaqud. Ñaareel bi mooy ijtihaad bi sax daa baaxul nag aslan, ndax ñoom biñ ñëwee dañoo ñëw ne tawxiid rububiyya mooy nga gëm ne suñu borom azza wa jalla moo bind, maa lépp lu jëm ci maana rububiyya daal, mooy ak bind ak wërsëgale, wàccee taw, dundal, faat, diriger, yooyu yëpp daal mooy jëm ci rububiyya. Loolu boo ko defee la Yàlla rek tawxiid nga ko. Léegi ñoom dañoo wax ne loolu yéefar ji jëmmam amoon nañ ko, noonu lañ koy waxee, nga xam ne duñ ko rus. Àgg nañ sax, waxuma la yéefar yi, ma àgg nañ ci wax na bépp yéefar ba mos a nekk ci àdduna, Yàlla yónni ci ab yonent, yéefar ba nga, yéefar ya nga jamonoon teel gëmoon tawxiid rububiyya, Yàlla yónnuwul ci ñoom pour tawxiid rububiyya, yéefar yëpp. Loolu boo demee Muhammad ibn Abdul Wahhab ci Kashfu Shubuhaat noonu la koy waxee, mu leer naññi. Nekke noonu Ibnu Jabrin ci sharxu kitaabu tawxiid bu al-Maqrizi bi mu koy sharxe noonu la koy waxee, noonu la koy waxee moom. Ñoom léegi dañ ne yéefar yëpp, te loolu Alxuraan da ko weddi. Li ci njëkk mooy Alquran ci jëmmam, boo àggee bi muy nettali Alquran ci jëmmam, xamal lañu ne yéefar yi ci jëmmam dañoo musta am tawxiid rububiyya, moom amuñu ko. Bi ci njëkk mooy boo xoolee bi muy nettali diggante Namrus ak Ibrahim, seen niqaash ba, lan la ko Namrus wax? Ana uhyi wa umiit, lii nga xam ne mooy dundal ak rey, man maa koy def. Te ku ne xam ne loolu rububiyya la. Kooku bu fekkoon ne dafa kennal Yàlla ci, dafa am tawxiid rububiyya comme ñoom ni wahaabiyya ni ñu koy waxee ginnaaw bi ñu ko xaajee, nan lay waxee ana uhyi wa umiit? Ñaareel bi mooy id nusawwikum bi rabbil alamin. Gis nga, id nusawwikum bi rabbil alamin, yéefar ñu bu ñu duggee sawara ëllëg, bokk na ci la ñuy, Yàlla neen bokk na ci la ñuy yuuxoo mooy ñi ngi réccu bañ leen jël di leen boole rabbil alamin. Nusawwikum bi rabbil alamin mooy bañ leen def ay rab. Nusawwikum bi rabbil alamin, rab la jëfandikoo. Kon tawxiid amutoon foofu. Ba ca des mooy yaa saaxibay sijn a arbaabun mutafarriquuna xayrun am allahu waahidul qahhaar. A arbaabu leen Yuusuf wax yéefar yooyu, a arbaab, ndax ay yàlla yu bari moo gën wala benn? Arbaab la jëfandikoo aliha. Kon diyaasi kon ñoom dañoo gëmoon yeneen arbaab, maana rububiyya lañ gëmoon ci seen xaram yooyu. La ca des mooy wala ya'murukum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba. Wala an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba.
La ca des mooy xadis bi wér, Yonent bi alayhi salaam wax ne ab yéefar bu duggee ci bàmmeel, maanaam yéefar ak jullit ñëpp bu duggee ci bàmmeel, lañ leen laaj mooy man rabbuka, dañu laaj man ilaahuka, man rabbuka, maana rububiyya lañ leen di posé. Bu fekkoon ne yéefar bi gëm na ni, yéefar bi gëm na ni, yéefar yi gëmoon nañ ne suñu borom bi tabaaraka taala moo am, moom rek moo wéet ci rububiyya gi, la moo tax bu ñu duggee ci bàmmeel ñu leen laaj man rabbuka te duñ ko tontu, te Yàlla Yonent asam ne duñ ko tontu mukk, te man rabbuka dañ leen laaj. Kon li wér te wér mooy ñaari siise yooyu moom, bu mujj bi moom kii ne, waaye bu njëkk moom ñëpp xam nañ ne moom bidaa la boo xam ne dañ koo sos. Buñ ko nangoo rek force ñu nangu, force ñu nangu bi xaaj bidaa, buñ bañee xaaj bidaa force ñu daal di koy rejeté moom. Waaw, ba ca des nag mooy xam naa fa laay daanale joxe kàddu gi, ndax bu ma jëlee léegi mi ngi bëgg a yàgg. Waxdatul wujud bil maana al mazmum, tasawuf, waa tasawuf yëpp dëppoo nañ ci takfiir ña koy def, waxuma la nag di ko gëm ci maanaam bon bi, sens bon bi. Jërëjëf, barakallahu fikum.
Aywa, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, am na solo, am na solo. Voilà, sëñ Mohamed, bisimilah, dafa mel ni yaa ngi doon bëgg a wax sànq de.
Waaw.
Beneen bi mooy daa mel damaa dégg ñu ne daa am kii, daa am koo xam ne sànq damaa dégg ñu ne daa am kuñ takfiir. Daa am kii Mouhamed, damaa dégg man dañ koo takfiir.
Waa kii dinaa si ñëw.
Dañ koo takfiir, waaw.
Dinaa si ñëw, dinaa si ñëw, dinaa si ñëw.
Loolu kay man xaw naa yéeme lool bu fekkee ay sufiyaan.
Dinaa si ñëw.
War a takfiir morom sufiyaan.
Comme ça sëñ
Moom dinaa si ñëw, dinaa si ñëw.
Wax dëgg wujud.
Bismillah. Waaw Mouhamed, bismillah.
Macha Allah. Waa kii njëkk a rafetlu parce que bu dul dara rek adaalatu ilmiya feeñ na fi.
Waa kay Cheikh
Man borom xam laa mën a waxtaanal, waaye ki nga xam ne moom xamul dara ci téere yi mun ma waxtaan ak moom dara. Bi si de un fi may njëkkee mooy taqsimaat yi nga xam ne d'accord nañu bidaa, loolu bidaa la, parce que taximaat yi nga gis nii moo xam Sufiyanke bi li mu xaaj, loolu yént bi xaaju ko woon, Ibnu Taymiya lu mu xaaj yént bi xaaju ko woon. Ñun ñëpp d'accord nañu taqsim bidaa la. Man gannaaw kii foofu alhamdulilah ba sëñ Xaadim bi mu ñëwee leeral na ko, te lu laa doon wax sànq ba alhamdulilah ba sëñ Xaadim bi mu ñëwee leeral na foofu noonu, foofu amul problème. Léegi fi may ñëwee mooy wahdatul wujud. Sëñ Xaadim, xam naa nag fii sa taalibe bi du d'accord loo yow, sa taalibe bi du d'accord loo ak yow foofu noonu. Maa yow foofu xam naa dañu fa am ay wuute incha Allah. Niñ fi amee ay wuute mooy.
Sama sëriñ nga, maay sa taalibe, bismillah ay.
Yi non, baa ma nekk taalibe bi rek, baa ma nekk taalibe bi. Léegi damay yëgal nit ñi domaine bi ñu waxtaanee nii, bu leen jàpp ne man ngeen waxtaanal, jàpp leen ne beneen nit ngeen waxtaanal. Wallaahi azim, du man maay wax ak yéen, parce que man tasawuf, man li may wax nii dama koo xam, li may wax dama koo xam, te tamit am naa lu mu si dund, am naa lu mu si dund. Xam nga sëñ Xaadim li mu wax am na solo, joxe nañu ay référence, man tamit naa joxe ay référence ci Futuhaatul Makkiya. Sëñ Xaadim, après loolu xam naa ma waxtaanu ma yow la incha Allah, wala bu la neexee tamit ñu waxtaan ni ko fii ci dal. Man bëgguma bruit bi comme gars yi nekk fii di suuf di wax, man bëgguma loolu. Xam-xam la ñuy waxtaan, ñun sufiyanke ñu waxtaan suñu biir. Su ma sañoon ñu waxtaan lépp xam-xam génn rek incha Allah. Man ñu ne yéen ñoo, man maa yéen ñoo bokk pas-pas, jullit laa ngeen may jullit nangam ak nangam, sufiyanke laa te dama fier nekk sufiyanke. Léegi déjà ñi mel ñi doon di weddi wahdatul wujud, sëñ Xaadim bu fekkee dégg ngeen ko, def na leen dafa am wahdatul wujud bu gars yi di bañ. Wahdatul wujud ñun biñ saxal biñ gëm mooy fii lépp lu fi am Yàlla moo ko fi amal, te mbindee fi waroo see gis kenn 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 ku dul Yàlla. Yaa may dégg? Léegi nañ ma firil bayit bii. Xam man Al Irfan bi ma koy jàng si Jaamiatul Mustafa laa ko jàngee, si jaamia bu tudd Jaamia Mustafa bu nekk Mermoz. Bi ñuy dugg tasawuf ba dugg si aqsaamul maqaamaat ba ñëw ba Ibnu Arabi fi muy junjee fa fil xalqi aynul xaqi in kunta za aqlin, wa fil xaqi aynul xaqi in kunta za aynin. Léegi nag mu ne fa iza kunta za aynin wa aqlin fa ma tara siwa aynun shay'un waxidun fihi bi shakli. Ibn Arabi dafa junj wahdatul wujud, waaye xëy na xam nga si Xaadim am na wahdatul wujud bu mu xaaj ne am na boo xam ne sufiyanke dañ ko dàkk, loolu mun na nekk. Waaye man wahdatul wujud bi ma gëm, sëñ sufiyanke yi dàkkuñu ko, mooy lépp fii dara nekku fi, kaw na bi dara nekku fi lu dul borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla rek moo fi nekk. Loolu jarul ñuy xool benn borom téere, nañ dellu ci alxuraan lu Yàlla wax ngir Yàlla. Alxuraan dafa leer, balaa ñu naan téere nangam téere nangam, Yàlla moo ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Yàlla moo waxaat ne kullu man alayha faan, lépp loo fi gis dafay raf, lépp loo fi gis dafay jeex bu mu des jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Kon lan lañ war a mën a gis ci kaw na bi ku dul borom bi subhaanahu wa taala? Léegi Ibnu Arabi daf ne Fa fil xalqi, nekk na si mbindeef yi, aynul xaqi, jëmmi borom bi. Ndax lafzu al xaq buñ ko istilaaxee ci al tasawuf, lañ ciy jublu mooy Allah al xaq. Moo tax sànq maa ngi dégg gars yi ci wax ci xalaat, loolu dafa wér, dañ koo gëm. Nit ki dina jaamu Yàlla ba toll ci fanaaw, billaahi wallaahi tallaahi, wax loo xam ne bu paree boo ko laajee ba xam yaa ko wax, mu ne la déedéet, waxuma ko. Xalaaj bu mu sa paree dañ ne ko yow yaay Yàlla, mu ne déedéet, ana abdun, man jaam laa, ana abdun, man jaam laa. Lii la xalaaj wax. Léegi fanaaw dafa am. Imaam Ali junj na ko: yaf nii summa wa an fanaa i fanaa fanaa i wa fi fanaa i wajadtu anta. Baay Ñas nee na yaf nii summa yaf nii summa yaf nii wa kaana fanaawu aynul baqaa'i. Waa léegi lii naka lay saxee ni ay nit dund ko, jeex si Yàlla, jeex si Yàlla ba nga xam ne ñoom jamono jooju bu ñuy wax du jàpp, bul jàpp ni ñoom ñooy wax, Yàlla mooy wax si ñoom, Yàlla mooy def mazahir si ñoom. A ndax Moussa Yàlla feeñu ko ci safara, safara ni ko man maay Yàlla, safara Yàlla la. Léegi ñi nga xam ne dañoo bëgg débat, nañ ñëw ñu débattre man ci fii nii. Safara taxaw ne man woo Moussa, inna nii ana Allah, man maay Yàlla. Léegi est-ce que safara bi Yàlla la? Safara bi du Yàlla. Yàlla moo jox, Yàlla moo def li ñuy tuddee attajalli. Dafa am ñetti maxaamaat yi am si tasawuf: dafa am marxalatu taxliya, am marxalatu taxliya, am marxalatu tajalli. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa. Lii ay Alxuraan la. Kan moo ko sañu weddi ci borom xam-xam yi, ci sufiyanke? Wahdatul wujud, dama nekk ci commerce moo dama parewul dëgg-dëgg pour kii, pour dugg ci yenn yi. Waaye bu man sàkku naa ko nabi, dinaa fi ñëw waxtaan incha Allah, boo xam ne naa indi lu tolloog, bu ngeen bëggee, 50 nangam téere yoo xam ne ci wahdatul wujud lay wax, 50 nangam téere yoo xam ne ci wahdatul wujud lay wax. Te ku ko dàq, man ka ma ko dàq wahdatul wujud, nañu indi après kii sëñ Xaadim. Après loolu moom xam naa man gëstooguma ko, am problème. Léegi nga indil ma après loolu, dina nekk maa yow nga envoyé ma téere incha Allah, ma xool wahdatul wujud bi gaa yi weddi ak man wahdatul wujud bi ma gëm, ba xam bi ma gëm la gaa yi weddi. Ibnu Arabi daf ne fa iza kunta za aynin wa aqlin, bu fekkee ni yow gis nga al aynu wal xalqu, mooy jëmmi borom bi ak jëmmi mbindeef yi. Mu ne nee na fa ma tara siwa shay'un wahidun fihi bi sakli. Nee na ana lan nga war a gis lu dul benn jëmm? Saa waay, jëmmi Yàlla rek moo fi nekk, beneen jëmm nekk fi ku dul jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Léegi demal ci futuxaatu almakiya, ki ko bind mooy Ibnu Arabi. Foofu moo ngi fay wax ne mimman tafirru wa ma fil kawni illa hu. Déglul de, yow ana ci kan ngay daw? Wa ma fil kawni, te dara nekkul ci kawnu bi, ci monde bi, illa hu, lul Yàlla. Wa ma yajuuzu alayhi, te déet muy jaadu alayhi ci Yàlla, huwa aw ma huwa. In qulta huwa fa shuhudul ayni tunkiruhu. Nee na bu fekkee da nga ne huwa moom la, moom Yàlla, aw qulta maa huwa fa maa huwa laysa illa huwa. Ya fii dara nekk fi lu dul illa huwa, lu dul moom. Fala tafirru wala takun wala tarkan ila talabi fa kullu shay'in taraahu zalika Allah. Li may lan, li muy firi? Mu ne fala tafirru, bul daw, wala tarkan, bul jeng, ila talabin, ci sàkk, fa kullu shay'in, nee na lépp loo gis tar, fa kullu shay'in, nee na bépp mbir, taraahu, da nga see war a gis, zalika, loolee, Allahu, Yàlla. Lii mooy pas-pas bi. Du cadre wahdatul wujud, miir bi Yàlla la, déedéet. Miir bi waroo see gis kenn ku dul Yàlla. Yàlla moo ko fa, Yàlla moo ko amal. Léegi xaaral ma jox la référence bi. Léegi boo demee ci alfutuhaatu almakiya, même tuuti, même tuuti, boo demee ci alfutuhaatu almakiya, al mujalladu 7, safha 200, 206, 206, bayit bii nii mu ngi fa, bayit bi mu ngi fa. Dama bëgg a xamal gars yi, du cadre samay waxu bopp laa fi indi, déedéet. Dafa am man lii tasawuf la, man dama ko gëm, dama ko gëm, sama gëm-gëm bopp la, sama gëm-gëm. Dama gëm waxtu wujud, dama gëm ne al wujud, existence yi kenn la, muy borom bi subhanahu wa taala. Al wujudu yanqasimu ila qismayni: al wujudu al majazi wal wujudu al xaqiqi. Benn existence kese, xaqiqatul kawn aynu zaat ifraadu billahi. Léegi dama gëm ne benn existence moo am, muy existence Yàlla. Fa laa ko teg, ndax doomu aadama bés dina ñëw mu raf. Gis nga ki existé, ku ñu ne baatu existé, buñ ko itlaaxee, dañ koy existé si ki nga xam ne du fi juge, du fi du raf, du def dara. Moom moo fi nekk jamono sa azal, te moo fi nekk si abat, te moo fi nekk si abat. Ndax wujudam moom mooy wujud gi wér, moom mooy wujud gi nga xam ne moom mooy wér, parce que ñun wujud bi ñuy wujud Ndax bu fekkee jàng nañ balaaxa, am na lu ñuy tuddee al majaaz, am lu ñuy tuddee al xaqiqa. Ñun suñu wujud, wujudu dàqantel la am nañ de, waaye amul dàqantel la. Loolu ñi xam balaaxa laa fa mën a waxal, ñi xam balaaxa laa mën a waxal ci domaine boobu noonu. Wujud boobu noonu wujudu dàqantel la. Ñun suñu wujud dañu ko dàqantel parce que bés dina ñëw ñu faatu. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ana sa wujud? Ana sa wujud yow doomu aadama? Benn wujud moo existé, muy wujudullahi subhanahu wa taala. Moo tax borom Ibnu Asir nee na wujuduhu lahu dalilun qaatiun. Wujudu Yàlla am na dalil gu wér goo xam ne mun nga ko lay sax, mun nga ko lay sunna si seenam sallallahu alayhi wa sallam. Man lii laa wax, man lii laa wax. Képp ku déggee leneen, képp ku déggee leneen ci wax ji, yow yaa déggee noonu, waaye lii du sama wax. Man lii laa gëm te lii laa saxal, te wax dëgg Yàlla pas-pas la bi ma gëm. Man amee ndaw maa ko gëm, man Mouhamed, man maa ko gëm. Waaw, man dama koo gëm te wax dëgg Yàlla am naa fu ma ko teg. Balaa ñuy indi benn téere, nañ xool lu Alxuraan wax. Alxuraan nañ jiital Alxuraan ba pare.
Léegi wax wahdatul
Fii laay daanelee.
Damay jox Damaa bëgg yóbbaale question bala ngaa daane, Xaadim soog a ñëw.
Fii laay daanelee.
Loolu rek moo tax maa ngi jéggalu nag bu baax, yéen ay kilifa ngeen. Maanaam wahdatul wujud, waa tasawuf dañ koo gëm, loolu nga saxal, am nga ay argument yu dëgër wala déet? Comme ça man damaa mel ne ko jaxasoo si waxtaan bi sànq ba tey. Wala yow wahdatul suxuut nga bëgg a wax wala wahdatul wujud la waa tasawuf gëm? Man leeral leen ma loolu.
Waaw, foofu dinaa fa ñëw. Ibn Ara kii Ubayda Rabbu Njaay leeral na foofu ba mu leer naa ñi. Jàpp naa ne yéen li ngeen mën a dégg, xam naa foofu di ndax parce que ñun dañoo nekk si jamono joo xam ne
Xam nga Xaadim Njaay dafa leeral wahdatu suxuut lañ gëm, mais yow da nga ne wahdatul wujud la waa tasawuf gëm. Loolu moo ma réeral sànq.
Waa léegi wahdatu wujud bi waa tasawuf gëm bokkut ak bu wahabi yu ne di firi, déedéet. Gis nga domaine bépp domaine fii ak ñamoo la fa nekk mënoo ko juger. Ibn Taymiya mënu juger si tasawuf bu fekkee ñamul maraati bi, bu fekkee ñamul maxaamaat yi, mënu si wax dara. Parce que Ibnu Ubayda Rabbi Njaay, man wax dëgg Yàlla, man wutewu maa moom, dama kontaan sax moom si lu mu indi. Billaahi wallaahi tallaahi, parce que fi dafa am ay seetaane, dafa am ay seetaane, parce que bul di jël ay nit di leen ca loolu kiiwul. Merci, merci Rabiot, parce que dafa am ay seetaane. Man loolu bëgguma ko. Man xam-xam laay waxtaan. Man boo amul xam-xam rek du ma mën a waxtaan ak yow, wallaahi lazim, surtout domaine bi ñuy waxtaan nii. Léegi Ubayda Rabbi Njaay foofu leeral na ko moom, selon moom nee na la dafa am wujud, waxtaan wujud boo xam ne sufiyanke yi gëmuñu ko, mooy lépp loo gis Yàlla la, comme lii Yàlla la, suuf si Yàlla la, lee Yàlla Yàlla la. Pourtant man loolu d'accord naa fa. Ubayda Rabbi Njaay, wallaahi li nga wax noonu la. Léegi man fi ma d'accord ci waxtu wujud mooy lépp lu fi am Yàlla moo ko amal, te lépp lu fi am waroo see gis nit ki. Saa yoo xool, boo xoolee asamaan waroo fa gis kenn ku dul Yàlla, boo xoolee suuf si waroo fi gis kenn ku dul Yàlla, doomu aadama yi waroo gis si ñoom kenn ku dul Yàlla. Léegi nañ ma firil aay bi: walillahi almashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Nañ ma firil aay bi ni lépp loo jublu, fépp foo jublu, yaa ngi janoog jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi yow boo tourné jàkkaarloog asamaan wala nga jàkkaarloog nit, kooku lan la? Du Yàlla de, waaye da ngaa war a jàngat ci moom Yàlla. Xoolal Yàlla ni mu sàkkee doomu aadama: wa fi anfusikum afala tubsirun. Yàlla nee na du ngeen xool seen bopp, man Yàlla ni ma leen bindee. Ah, awala yazkurul insaan anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Loolu jàngat la. Yow doomu aadama, xoolal sa bopp. Yàlla nee na bindoon naa la yàgg, nga nekkoon sa alamul arwaax, fonctionné woo, nekkoon nga nekkoon nga taxawee ci ruux, nekkoo jëmm. Loolu est-ce que waruñu see jàngat ñun doomu aadama yi? Man fii laay waxee te ci Alquran, waxuma la ay téere de, waxuma la téere de, Alquran laay yem. Su ma yemee si Alquran nag dina leer wax du leer. Ba gis nga baat wax du wujud, benn baat la boo xam dañ ko fent rek ci ginnaaw, dañ ko créé rek. Baat wax ju moom dañ ko créé, amul problème, loolu gëm naa ko. Waaye li wax ju wujud dëgg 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 mu ngi si Alquran, parce que fii dara nekk fi lu dul Yàlla, waroo gis kenn ku dul Yàlla. Ubayda Rabbi Njaay li mu wax lépp lépp lépp, man d'accord naa si moom de, amul fenn fu mu wuteeg moom lu dul comme tey ji xam naa des fois ci mafahim yi, ci mafahim, ndax dañu wuutee ñaar moo koy indi: suul fahmu, suul tafahum, ak ni ko imaam Ali waxee: law sakatal jaahilu, law sakatal jaahilu lartafaan xilaafu. Ñi xamul, ndax bëgg moon waxtaan ci lii, parce que nabi moo ma gën a kii sax pour ma gën see waxtaan ak Ubayda Rabbi Njaay bi mu dugg see, moo tax ma gën see bëgg soobu nii. Gis nga nit ki lu mu dund moom moo ko xam, nit ki lu mu dund moom moo ko xam. Xalaaj fu mu àggoon, fu mu àggoon ci fanaaul kulli la àggoon. Al fanaaul kulli dafa jeexoon tàkk fi zaatillah. Yàlla la. Loolu ñaari nit ñoo ko mën a wax: kenn ki dara fekk ko ki, kenn ci da ci am mbugal Yàlla, kenn ci dara du ko ci fekk. Al aarif, aarif ki xam Yàlla bu ko waxee lii moom man maa ko wax te si naa ko wax fu nekk.
Al aarif bu taxawee ni Yàlla la, dara du ko si fekk. Al aarif bu taxawee ni Yàlla la, dara du ko si fekk. Ki xamul Yàlla, Firawna wax na ci Alxuraan ne ana rabbukumul a'la, loolu wérul. Wax jooju noonu yóbbee na ko si ñu mbugal ko. Léegi nag xulubul aarifina laha uyunu tara ma la yaraahu naziruna wa ajnihatun tatiru bi xayri ris ila malakuti rabbil alamina. Aarif urafaay billahi, fi ñu àgg ci Yàlla, ñoom rek ñoo fa nekk, ñoom rek ñoo fa xam te la ñuy wax ñoom rek, ñoom rek képp ku fa ku masu si tasawuf nga nekk wahabi bëgg a firi wahdatul wujud, doo ko firi. Léegi ma résumé foofu, foofu laay tëjee. Léegi ma tënkal leen débat bi, mooy wahdatul wujud ni ko wahabi yoon yi déggee ak ni ko sufiyaan yi déggee bokkul. Xam naa bu fekkee loolu lañ bëggoon ma leeral ko léegi, loolu la. Wahabi yu ne yi ñoom dañoo jàpp ne lépp Yàlla la. Ñun liñ jàpp mooy lépp loo xool da nga see war a jàngat Yàlla, da nga see war a gis Yàlla, da nga see war a xalaat Yàlla. Yàlla moo ne mooy fi mu waxee mooy wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka rabbana faqina azaban nar. Ah, yaa ngi gis. Ak tamit Labid ibn Asam nee na maa xalallaahu baatil. Bayt bii nii nee nañ moo gën a dëggu si abiyaat, ci mbooleem abiyaat. Lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la. Maa ngi tuubaat kàddu yi bu baax tamit, di leen jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo. Après sëñ Xaadim su liyee.
Léegi xam naa dafa am ay kilifa yu nekk ci suuf. Xëy na sax ñoom nooree ni ñu ngi fa woon, ñoom Ousmane am nañ Xam naa man suma kii bi damay daal di wàcc bàyyi borom xonq bi.
Waaw, ak sëñ Xaadim sa turandoo.
Xam naa daal li may njëkk a leer rek mooy ñaar ñii moom, xam naa ni moom fépp fu ñuy yàqee ab diggante moom duñ fa ne, muy Nabi Moustapha ak Mama Rabia ak ñeneen ak ñeneen, waaye damaa jël ñaar ñi exemple. Moo tax tamit bu fekk dama dégg ñi ne xëy na da doon wax lii, am ñoo xam ne dañ ko desee comprendre, daal koy takfiir. Loolu nag jàpp naa ni tasarru la daal gënut. Maanaam man li ma jàngate ci mbir mooy Sëñ Muhammad mi daa mel daf ñoo gën a sàkk sax, moo ñu gën a sàkk sax ci Alpha fi mu ne, ndax fi mu ne wax na loo xam ne ñun ñi xam nañ ne buñ ko jàngatee day wér, waaye nag ñu muñ ko wax nii, ndax ne aarif bu dee man maa Yàlla wax na dëgg, te xam nga loolu buñ ko jàngatee yaani fi siyaqaat yi day
Si Xaadim, doguma la de, maa ngi tuub de, doguma la de, doguma la, doguma la. Waaye gis nga sa genre yi, wallahi lazim, dama bëgg di waxtaan ak sa genre yi, parce que lu mu bon ma sax dinañ ma teggil ab tuuma, parce que gis nga boo ñëwul woon, am na fi ay jaahil yu fi nekk yoo xam ne xamuñu dara ci Yàlla gi di wax, bëgg maa yóbbu fenn foo xam ne man waa xaaral rek, bëgg maa yóbbu fenn foo xam ne Waa xaaral rek, Rabiyatu, même tuuti rek.
Garaaw, bàyyil Xaadim daane.
Gis nga ku ma si jël PV, man ma saxala ni sax man mi sax Yàlla la. Xanaa loolu gën a sadi ñoom bëgguma ko waxee.
Léegi
Ñoom nañ ma jël PV, nañ ma jël PV. Xaaral rek, même tuuti rek.
Waa xaaral.
Xaaral rek, xaaral rek. Ñoom nañ ma jël.
Sëñ Mohamed, sëñ Mohamed, sëñ Mohamed, xaaral, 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 xaaral. Sëñ Mohamed, man maa tëj sa micro léegi. Yow garaaw, wax dëgg fa li nga waxtaan fi am na solo, yaa ak sëñ Xaadim. Léegi bàyyi sëñ Xaadim mu jël des li sàkku naa ko.
Si Muhammad, si macha Allah, si Muhammad daal moo baax te bëgg Yàlla rek.
Moo kawe rek, mais bàyyil Xaadim daaneel. Waaw kay.
Sëñ Muhammad daal moo baax te bëgg Yàlla rek. Sëñ Muhammad ku bëgg Yàlla la. Sëñ Muhammad boobu moom, boo ko defee moom naa la fekk xaw ma foo nekk, waaye naa la porte plainte moom. Macha Allah, ala kulli li ma jàngatal daal mooy ay nit lañu woon ñu bëgg a dem jumaa ja. Léegi nag daa di réeroo, ñii jaar yoonu Kër Ñang, ñii jaar yoonu Ndaamaatu, ñii jaar yoonu Daaru Mus, ñii jaar yoonu Daaru Xuddoos. Nees tuuti rek ñoom ñëpp ñu daje jumaa ja. Maanaam yoon yañ jaar moo bokkut, waaye ndek fañ doon jëm benn la ndekete. Loolu laaj jàngate daal. Nees tuuti rek dañu mujj daje jumaa ja. Lu xoromoo xorom la, xam naa ngeen comprendre ko, dégg nga loolu la. Xëy na nag amaana moom ni muy waxee, amaana bu fekkee ni sens ton bi mu doon waxee sànq noonu la doon waxee ci démb, bu fekkee ma ko, amaana moo tax ñenn ñi jàpp ne li muy wax. Xam nga léeg-léegi nit buy wax loo xam ne daa wuuteeg ñi muy jàkkaarool la ñuy wax, léegi-léegi bu koy wax dana ànd ak benn ton bii firndeel ni lii kii waxu ko wuute lay waxal. Xëy na ton bi mu waxee moo tax lii la, waaye léegi-léegi wolof yi dañuy wax ne maanaam réeroo amut, ñàkk waxtaan moo am. Léegi nag teewut nag loolu li muy wér wér wér, am na ci loo xam ne nag ak kéefar la moom, ko bon a bon moom, ndax am na ci loo xam ne comme ni ko Sëñ Muhammad sax moom ma ko gën a xam, loo xam ne daanaka ay daawaa lay doon, nit ñoo xam ne tasawuf set daa set ñoom wicc, laa alaqata lahum bi suufiya. Exemple, ñenn ci kennal maan yi rek, benn la ci ñenn ci kennal maan yi rek, nga xam ne daanaka dañuy mujj daal di lefin. Loolu kéefar gu yées la koo xam ne sufiyaan bu ko jàngat, koo xam ne jàng na ko ci wetu tasawuf yëpp, gis ne lii daa munta nekk carrément, kii day buruxlu, kooku dañ ko war a génn ci biti. Kooku sufiyaan sax ñu war a gën a fiir ci moom. Loolu moom moo tax al imaamul Ash-Sha'rani Bi mu yëgee loolu, bi mu ko laajee sëriñam, sëriñam xamal ko ci lu mu xamutoon ci kuréel boobu, ñëpp la boole takfiir. Ndax ñooñu bi tasawuf xamee, bi ñu xamee ne waa tasawuf am nañ wahdatu wujud bu baax, ñoom dañoo ñëw indi seen wahdatu wujud bu bon raax ko. Moo tax waa tasawuf daal leen kii. Léegi nag bokk na ci li tax ngeen déggante mooy baatu wahdatu wujud bi ngeen doon utiliser kii. Xam nga wahdatu wujud dafa am bu baax, am bu bon. Ni ma ko waxee léegi, dafa am maanaa bu baax, am maanaa bu bon. Ni ko al imaamu Suyuti alayhi rahmatu rabbil alamin di faram fàccee ci Tanzihul I'tiqad. Téere boobu dama koy tudd lu bare bare ndax am solo. Xam naa maa ngi koy ixaala jànkat yi. Boo àggi Suyuti day wax ne wa in waqaa minhum lafdu l-ittihad fa innama yuridu bihi, fa innama yuridu, fa innama, daa njëkk wax ne wa laysa hada madhabu suufiya, lii di ittihaad ak waxdatul wujud xulul, wa innama qaalahu taifatun gulaatun li qillati ilmihim wa suui xadihim min Allahi azza wa jal, fa shaabahu bi hada alqawl annasara alladina qaalu fi Isa alayhi salaam ittahada naasuutuhu bi laahutihi. Mu wax ne nag wa in waqaa minhum lafdu littihaad fa innama yuriduna bihi mahwa anfusihim wa ithbaat alxaq subhanahu. Saa bu ñu waxee ni ñoom dem nañ ba bennoog Yàlla, nga xam ne ñoom ak Yàlla benn lañ, jàppal liñ jublu rek mooy daa di il muwafaqaat. Léegi lañ jëfandikoo ittihaad. Xam nga ittihaad, wahda wujud, léegi dafa am sens boo xam ne ñoo fay bokk doonte am na foo xam ne dañu fay wuute ci panthéisme, panenthéisme. Léegi dañ koy jëfandikoo jublu ci léegi-léegi nit ki dem na ba mooy Yàlla yi wuute, mooy Yàlla yi jeex na takk, léegi dëppoog suñu Borom bi azza wa jalla, ndigal yi rek moo fi des. Léegi-léegi jëfandikoo ko sax jublu ci koo xam ne maanaam cëri bakkan, cër yi nga xam ne bakkan moo ko bëgg ci àdduna rek moo jeex, waaye dara desu fi lu dul ak xemem. Nga xam ne seen terme la ñoom. Moo tax boo xool li réer la wahaabiya yi mooy jékki-jékki daal di ci kii te xamuñ seen terme. Lu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy baatu wahdatu wujud bi, maanaam baat bi comme daa am bu bon, am bu baax, te sens bon bi moo gën a siiw. Li tax mu gën a siiw mooy wahaabiya yi ci jëmmam ñoo véhiculé message boobu ba baat boobu boo ko déggee rek da koy daal di ñaawlu. Fekk am na maanaa bu mu baaxee. Maanaa bi mu baaxee mooy maanaa bi ma njëkk expliqué, jëruma ci jaaraat. Te boobu mooy bi nga xam ne moom lay saxaaba waxoon ci kanam Yonent bi alayhi salaam: ala kulli shay'in ma xala Allahu baatil. Léegi comme am na maanaa bu baax boo xam ne jullit ñëpp dañ ko war a gëm, ku gëmul rek ngay génn ci islam, jullit ñëpp ko war a gëm. Saxaaba yi gëmoon ko, daan ko ci kanam Yonent bi alayhi salaam, di ko saxal, di ko apprécier. Am maanaa bon, te maanaa bon bi gën a siiw. Loolu moo tax léeg-léeg nit bu ñëwee, même fekkee ne maanaa baax bi la jublu sax, bu jëfandikoo baatu wahdatu wujud rek te tënk ko, leerlut, waxul wahdatu wujud baax, wala mu jëfandikoo beneen terme bi nga xam ne waa tasawuf ñoo ko tànn ngir daw maanaa bon bi. Ndax waa tasawuf am na ci ñoo xam ne ko demee ni Ibnu Ajiba, ko demee ni Annabilisi ci Idahul Maqsud, da ngay gis ne wahdatu shuhud lay jëfandikoo moom, shuhud nee na moom lañ koy tuddee. Ndax lan? Comme wahdatu wujud gaa yi bonal nañ ko, bon nañ ko kulli yéen, jàpp ne lépp a bon, fekk daa am bu bon. Loolu moo tax léegi ñi créé wahdatu shuhud sax, du saaki ne créé, mais baat bu wahdatu shuhud boo xoolee muy teg da nekk loolu la ñaa koy kii. Léegi nag comme ñu bari du am na ci ñoo xam ne xëy na xamuñ terme bi ne waa tasawuf dañ koy jëfandikoo, xamuñ terme bu mooy lan sax. Fi am na ñoo xam ne bu ñu koy dégg mën nañu foog ne leneen lu bokkut ak wahdatu wujud al mahmud bu baax bi. Comme terme boobu nekk na terme boo xam ne ñu bari xamuñ ko, am na ñoo xam ne xam nañ ko waaye miinuñ ko. Léegi dañ jëfandikoo wahdatu wujud rek. Léegi bu jëfandikoo wahdatu wujud nag, yow da nga jàpp ne la wahaabi yi doon tuumaal moom la ñëw di ko saxal, fekk xëy na comme ni mu ko leeralee moom Sëñ Muhammad, bu maanaa bu baax bi moom la jublu. Loolu moo tax xam naa loolu moo waraloon réeroo gi rek. Moo tax lii gën daal mooy nañuy jëfandikoo wahdatu wujud teg ceeg leeral, wala buñ ko mënul ñu jëfandikoo wahdatu shuhud rek yem ca. Loolu lu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy Muhammad moom ni ma ko waxee sànq rek, daa gis nañ maanaam boo xoolee sax moo gën a sakk sufiyanke fi mu ne, maanaam buntu faraaw moom moo ci gën a sakk. Li ma doon wax léegi doon ko expliquer ci buntu boobu, maa ngi bëggoon a leeral waxi al imaamul Ghazali ji mu wax ne ci boo demee ci al maqsadul asna da lay wax ne la: fa amma qawluhu allahu fa huwa ismun lil mawjudi al xaq aljaamici li sifaati al ilahiya almancuuti bi nucuuti rububiya almutafarrid bil wujudi al xaqiqi. Gis nga, maanaam bu ñu nee Allah rek mooy suñu Borom azza wa jalla mi nga xam ne moom dong moo existé, vrai existé, existé bu baax bi, bu vrai bi. Fa inna kulla mawjudin siwaahu gayru mustaxiqil wujudi bi daatihi. Lépp lu dul Yàlla rek, kooku existence am yeyowut, mérité wut di existence, existence boo xam ne dépendre ci kenn. Saa bu existé rek daa dépendre ci existence suñu Borom. Kon wa innama stafada al wujud minhu fa huwa min xaytu daatihi haalik. Ma ngoog mooy leer li Muhammad doon wax sànq. Imaamul Ghazali nee na kon bu fekkee ni jaam bi existence am daa dépendre ci existence Yàlla, du existence original, daa am fu mu dépendre doog existé.
Kooku kon buñ ko bàyyi woon ak jëmmam rek, kooku amut, kooku existé wut. Maanaam kon Mama Rabia daa existé, te Mama Rabia am na jamono yoo xam ne néew fu woon. Exemple, 1902 Mama Rabia néew fu woon. Dañoo jékki-jékki ay 2000 nangam Mama Rabia ne fi. Kon c'est-à-dire existence gi dafa am jamono jum am, te existence am gi dafa am ku ko dafa am ci geneen existence gum dépendre, ci existence suñu borom bi la dépendre, existence suñu borom moo ko amal muy doog a am. Kon Mama Rabia min haythu dhatiha, kooku ci yow existé wut, maanaam amul existence daal, amu ko. Maanaam li mu yor fi ne da koo àbb, amu ko. Maanaam existence bu ko àll rek, te la koy firndeel mooy léegi tey bu appam jeexee, ka ko aaloon existence bi daa koy jël, ñi ne faatu na. Yàlla na yeex nag, Yàlla na yeex, am Yàlla dund 1000 at. Moom damaa jël exemple ci moom rek. Léegi moo tax Xasaali wax ne fa wa min al jihati allati talihi mawjud fa kullu mawjudin haalikun illa wajhuhu. Imam Xasaali ferm fàcce ne ko leer. Loolu mooy li Muhammad doon wax sànq. Léegi nag xam naa problème bi beneen bi li may conseillé sëñ Mouhamed, ndeem sañ naa ko sax na la, ndeem sañ naa ko, ndeem am naa ndigal ci conseil ko, mooy lépp bépp baat boo xam ne boo ko waxee day tax nit ñi mën nañoo bañ a comprendre ba jàpp ne ci waa penku nga bokk, fekk yaag ñoom yéen a bokk nekk noo sowwu. Léegi loolu da nga koy, léegi da nga koy éviter, nga koy leeral. Ñaareel bi, lépp loo xam ne jàpp nga ni yaa ngi wax ak ay nit te njort nga ni amaana ñii li nga mën nañ ko bañ a comprendre, jàpp naa ne la gën mooy nga bañ leen ko wax, ndax loolu daa bokk ci njàngale waa tasawuf. Al imam al Junayd ci mujjug dundam daa mujj daal di tëju néegam, ndax demoon na bay jàngal loo xam ne bu ko jàngalee ci mbedd mi du baax, ndax nit ñi mën nañ ko bañ a comprendre, mu daal di mujj daal di tëju. Loolu la Seydina Abdullah Mas'ud daan wax ni dee leen jàngal nit ñi la tolloog seeni xel bala ñoo nangam, ndax léegi-léegi nit da nga wuut ak moom di mbëkkante ak moom, fekk yéen a bokk li ngeen wax. Kañ ngay réccu mbir mi mooy bu ngeen dee ba gis ne yéen a bokk li ngeen wax, boobaa ngay réccu lu doroon ma def ma nag, fekk yéen a bokk lenn lu ngeen wax. Boo du sax mu gën laa sàkk nag far. Beneen bi li jar, li tax loolu jar moo war a invité mooy maa war a invité lëntal, maanaam lënt mu ne ma bu baax lëntal, maanaam jëfandikoo loo xam ne day lënt ci nit ñi ba nit ñi mën nañ laa bañ a comprendre ba am fu ñu la classé, fekk dañoo comprendre fi ngay waxe. Loolu li tax mu dangereux mooy dañoo nekk ci environnement boo xam ne dañ koo bokk ak ay ceddu, ay cuuj yoo xam ne xàmmewuñ ak liif day te dem day taxaw ba muy wahaabi, muy ñi adi salafi, adiya salafi, mooy wahaabi yi rek. Ñoo ñii nag comme xàmmewuñ ak liif akuk laam taatoom bi xamuñu ko ba pare nag boole ci suñ borom nattoo na leen al xeqd ak mbañeel ak noonu gu doy waar. Fi ni buñ amee la ñuy wax, buñ amee benn sufiyank boo xam ne wax na lu ndur noor rek, boobaa fi ni maam bis boobu feet lay doon ci ñoom. Moo tax ki ma fi gis léegi muy Boy Ndiaye, fàtt naa tur bi nabi, fàtt naa bàyyi mu sedd. Boy Ndiaye, Boy Ndiaye.
Bàyyil Nicolas.
Boy Nicolas sa waay nekkal son doon liir naan Nicolas. Léegi Boy Nicolas moom yi nga xam ne moom fi mu ne, nga xam ne moom fi mu ne nii ay farataam xamu ko moom xàmmewul bu ñu bojj ak bu ñu boxoñ, moom dara xamu ko moom. Waaw, moom dara xamu ko. Daa nekk damaa mujj seexlu ko wax ak moom sax. Bu njëkk daan naa wax ak moom, mais ba xam fii kii ni mu ni laa dama seexlu. Léegi kooku fi mu ne nii bu la déggee day kontaan. Gis nga sànq mi ngi lay sant, di lay sant, te yow sa jëm wóor na la nañ ki xamul li ngay wax. Xëy na da ngaa riiroo gaa yi rek moo tax mu lay sant. Fi mu ne am na ku ma gisoon si suuf sànq muy apprécier, fekk loolu mooy lënt bi quoi. Bu ko defee loolu day gën a jur lënt.
Kii sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, leeralal gaa yi al ashaira ni ñu xaajee tawxid ci tawxidu al fi'l, tawxidu azzaat, tawxidu asma wa sifaat, ba xam loolu sax na wala saxul.
Loolu sax na ci sax na ala tariqati tatabu'i wal istiqra, donte du ashaira yëpp nag. Loolu du al manhaj, du carrément mooy al manhaj al ashari al asil, comme ni ko al imam Bayjuri waxee. Bayjuri am na fu mu waxee ni mooy manhajul ashari, waaye loolu nag moom xëy na loolu si ñoom benn Bachir ñoom ak ñoom Xaadim dañu ko leer. Maanaam ñenn ci al ashaira ñoom ñoo xaaj boobu, ñenn ñi dañ koo xaaj ngir jéem a toppandoo al maturidiya, waaye du jaagi ne mooy al manhaju rasmi lil ashariya. Comme ni al ashaira léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy infiraad ci ay mbir, comme ni nga xamee ne nii Sëñ Tuubaa jàngale tawxiid, du ashaira yëpp, waaye ñu ëpp ci ashaira, ñu ëpp ci mutaaxirul ashaira noonu lañ ko xaaje. Exemple li ñu tuddee sifaatul maanawiyat, sifaatu salbiyat, sifaatu al maani ak sifatu nafsiya, comme ni Sëñ Tuubaa di jàngale tasawudu sixaar, tasawudu shubaan, wa huwa qariibun maa lahu bi tudd ay melokaan, wax na la 20 yi moo sax ci Yàlla, 20 yi moo jomb, bi moo dagan. Xam nga loolu mutaaxirul ashaira danaka ñëpp dañ ko jàngale, Sëñ Tuubaa loolu tënk. Mais nag du al manhajul ashari al rasmi ka tawil wa tafwid, waaye ña ko saxal ñoom dañ ko saxal ala tariqati tabu wal istiqra. Loolu laa ne la loolu dagan na, waaye wahaabiya yi moom maanaam ñun sufiyanke yi ñun ñoo am droit xaaj dara loo xam ne bidaa la, waaye ndax lan? Ñun dañoo gëm bidaa bu rafet.
Maam ñun dañu ko gëm, dañoo gëm bidaa rafet. Comme gëm nañ bidaa rafet am na diina, moo tax lu ñu neex mën nañ koo xaaj. Ñun fi ne tawxiid sax mën nañ koo xaaj si kaw nag ñu amal koy dalil. Ñun fi ne ni sax tawxiid mën nañ koo xaaj. Ñun am na am loolu problème, ndax ñun sunu gëm-gëm dajaa bokk ñu gëm ne bidaa bu rafet am ne, maanaam du caa gi ne maanaam lu alquran indiwul rek, waaye mën nga istinbaat, istiqra, génn loo xam ne kayfiya bi wala adad bi wala hay'a bi amutoon, donte asli bi am na, waaye kayfiya bi wala adad wala hay'a bi amutoon ci jamono yonent bi alayhi salaam wala taqsim bi. Loolu ñun sañ nañ ko, ndax ñu lu tax dañoo am muntalaq.
Macha Allah, kii Obayd boo
Même àggale foofu, maa ngi tuub, maa ngi tuub, même àggale foofu, foofu daa am solo, même àggale foofu. Léegi ñoom ci jëmmam daa daganu ci ñoom ñu xaaj ko, ndax ñoom seen manhaj comme dañoo xas ba deg, dañoo xas ba seen, dañoo am asl, dañoo xas ba teg benn règlement, mooy kullu bidaatin dalaala. Lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaam prononcé ci làmmiñam jàngale ko, wala saxaa wala alxuraan jàngale ko rek, kooka bidaa la bu bona bon sax bu jëmee ne sawara. Gannaaw ñoom ñoo teg règlement boobu, loolu moo tax ñi ne leen lii ngeen def bidaa la, indi leen ko dalil. Mais bu dee ñun moom sañ nañ ko, ndax ñun boo nga la danaan dañ ko teg ci ala tariqati wala sañ, ñun sañ nañ ñoo ko sañ. C'est que loolu mooy problème bi quoi. Moo tax ñun buñ jëloon tawxiid xaaj ko 10, moo la doon Habiballah Cheikh Baye, Maam Baye Niass, di nga fekk mu jël tawxiid, tawxiidu zaat yooyu wax ñeent, moom da koo sañ, ndax moom mën hajam dajaa bokk ak tariqat wala istiqlaal, dañ cee saxal ba pare gëm na bidaa bu rafet, gëm na loolu. Léegi nag Ibnu Usaymin sañu ko, bu ko defee rek kooku daa wàcc yoonam, te ndox warut a bàyyi yoonam. Foofu la problème bi nekk. Moo tax ñun bu ñu taqsim, mën nañu taqsim lu ñu neex ba, waaye ñoom ñoo suñu taqsim. Buñ taqsimee rek tanaqud nañ, wala kon tàbbi nañ ca lañ doon bañ bidaa, te bu baax tanaqud lay doon. Foofu la problème bi ne. Maa ngi tuub bu baax di jéggalu.